Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad. Bokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg kur moom Yàlla tabaraka wa taala. Di seede it ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam, di ndawam. Lii ak woyal la ci téere bi ñu tàmbali woon di al arbain annawawiya lil xaafid Abi Zakariya Yaxya ibn Sharaf annawawi rahimahullahu taala. Doonte ne bind yi weesu en ligne la woon, maanaam du woon direct, Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ñu ñu bëgg ko woyal en direct bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Fa hada muwasalatun fi hada alkitab alazim alladi huwa al arbain annawawiya allati kanat ad-durus fi السابق في هذا الكتاب عن بعد، وقد يسر الله جل وعلا وله الحمد تبارك وتعالى أن جمعنا في هذا المجلس وفي هذا المسجد المبارك بإذن الله لإتمام هذا الكتاب. وقد توقف بنا الدرس في الحديث 25. Comme niñ koy faral di defee saa su ne, dañuy dawal xadis bi ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala indee ci téereem bi. Buñ sa jógee, ñu jaaraat si ak faram-fàcce, jeexale njëriñ yu mag yi ñu mën a jàngee ak leçon yi ñu mën a tiiree ci kàddu yu mag yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko. Moom la ñuy tuddee jawaami al kalim. Te loolu romboon nañ ko ne mboolem xadis yi ñëw ci téere bi, xadis boo ci jël rek règle bu mag la ci diine. Xadis la boo xam ne mënees na see jëlee lu bare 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 ci xam-xam. Loolu la ñuy tuddee jawaami al kalim. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko defaloon di ko dajaleel wax ji ci kàddu gu gàtt, waaye mu lamboo ak ëmb lu màgg a màgg ci xam-xam. Alxadiisu alxaamis wal ishruun an Abi Darrin radiyallahu anhu aydan anna unaasan min asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaaluu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: dahaba ahlu duthuuri bil ujuur, dahaba ahlu duthuuri bil ujuur, yusalluuna kama nusalli wa yasuumuuna kama nasuum wa yatasaddaquuna bifuduli amwaalihim. Qaal: awalaysa qad jacala Allahu lakum ma tasaddaquun? Inna bikulli tasbiixatin sadaqa, wa bikulli takbiiratin sadaqa, wa bikulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, wa amrun bimacruufin sadaqa, wa nahyun anil munkari sadaqa, wa fi budci axadikum sadaqa. Qaaluu: ya rasuulallah, aya'tii axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiihaa ajr? Qaala: ara'aytum law wada'ahaa fi xaraam akaana calayhi wizr? Fakadaalika idaa wada'ahaa fi lxalaal kaana lahu ajr. Rawaahu Muslim. Kon lii mooy yaxu xadiis bi ni ko alxaafid Annawawi rahimahullahu taala indee ci al arbain, di 40 xadiis yi mu dajale ci téere bi. Nii la tëddee ci téere bi. Xadiis bi al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo. Wa hada alxadiis Rawahu al-imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu taala. Qala shaykhuna Abdul Muhsin al-Abbad xafidahu llahu taala fi sharxi hada al-xadis: asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam axrasu nnaasi ala kulli xayr wa asbaquhum ila kulli xayr, yatanaafasuuna fi al-acmaali as-saalixa, wa yuhibbu bacduhum an yalxaqa fi al-ajri biman sabaqahu minhum. Wa lihada dakara jamaacatun min fuqaraa'i asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam musaarakatahum lil agniyaa'i bis-salaati was-siyaam, wa kawnu al-agniyaa tamayyazuu alayhim bis-sadaqati bifuduli amwaalihim. Qad arshadahum an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ila anna hunaaka anwaa'an min as-sadaqaat yaqdiru al-fuqaraa'u ala al-ityaani biha kal-adkaari wal amri bil ma'ruuf wan nahyi anil munkar. Awwalan sanamurru ala al-hadiis bi ash-sharh al-ijmaali bil-lugha al-mahalliyya, thumma na'ti ala ash-sharh kalaami shaykhina hafidahu llah. Xadis bi kon ki ko solo, comme niñ ko waxee léegi, mooy al imam Muslim rahimahullahu taala. Waaye ki ko génne ci borom téere yi, ci ban téere xadis nga koy fekk? Ci Saxiix Muslim. Saxiix Muslim muy ñaareeli téere ci téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw Saxiix Buxaari, mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf noo téere borom bi tabaraka wa taala. Waaye ki ko nettali ci saaba yi mooy Abu Dhar, moom la ñuy wax Abu Dhar, wasmuhu Jundub ibn Junaada, Abu Dhar al-Ghifari. Jundub la neexee nga ne Jundab, ñaar yépp wér na. Noonu la tudd Jundub, waaye ñu koy dàkkantale maanaam mooy baayu Dhar, Abu Dhar saxaabi bu siiw la, moom moo ko nettali, romboon nañ ko ci xadis yi weesu. Loolu tax mun a ayda anna unaasan min asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaalu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne aw nit ci saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam day dañoo ñëwoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko, waaye leeral lañ ne nit ñi ñan sa jublu mooy way ñàkk ya ci ñoom. Saaba yi dafa amoon ci ñoom way ñàkk, ban moo ëppoon ci ñoom, amoon na ci ñoom ñu amoon alal. Way ñàkk yi nag ñoom ñoo ñëwoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat lii ñuy bëgg a wax. Loolu tax cheikh bi leeral fii ne ñoom saaba yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xëroon lool ci lépp luy ak yiw. Li waral seen ñëw bi mooy xër gi ñu xëroon ci ak yiw, waaye dañ daan rawante saa su ne ci lépp luy ak yiw. Waaye ñenn ñi ci ñoom dañ daan bëggal ñeneen ñi lépp lu baax. Ngir lan? Ngir ki leen raw ci ak yiw ñu mën koo dab, di rawante ci lu baax. Looloo waral kon mbooloo mi ci way ñàkk yi ci saaba yi ñëwoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat lii ñu ko jàmbat. Lan lañu wax? Dahaba ahlu duthuuri bil ujur, dahaba ahlu duthuuri bil ujur. Adduthuur jamcu dathr wa huwa almaalu alkathir, kama qaala Ibnu Daqiq al-Iid rahimahullah. Ñu ne ko way woomal yi day, boroom alal yi day, yóbbu nañ, màng nañ lépp luy ak pay, maanaam payu Yàlla, fay yi Yàlla subhanahu wa taala di fay ci jëf yu baax yi day, boroom alal yi yóbbu nañ ko. Ndax lan? Yusalluuna kama nusalli, dañuy julli comme ni ñuy jullee, wa yasumuuna kama nasuum, ñuy woor comme nii ñuy wooree ñun. Waaye nag lii différence sunu diggante ñoom mooy ne wa yatasaddaquuna bi fuduli amwaalihim, lin ñu rawee mooy ñoom dañuy saraxe ci seeni alal, di def lu baax ci seeni alal, di dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, te ñun way ñàkk lañ, amuñu loolu, amuñu lu ñu dépenser, amuñu lu ñu def ci yoonu Yàlla. Lan la leen Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax?
Mu ne leen: awalaysa qad jacala Allahu lakum ma tasaddaquun? Waaw, xanaa yéen Yàlla defalu leen leneen lu ngeen mën a def lu baax lu dul loola? Ci la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di waxee, xibaare leen ay mbir yoo xam ne ñoom xëj na xamuñu ne woon looli lu baax la, loo xam ne mën nañ see dabee képp ku leen rawoon ci lu baax. Ay jëf yu baax la yoo xam ne mën nañ see dabee képp ku leen rawoon ci lu baax. الصدقات التي أرشد النبي صلى الله عليه وسلم الفقراء إلى الإتيان بها تنقسم إلى قسمين. Lu baax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag joxañ leen ñaar la, ñaari façon la. Qismun yaqtasiru naf'uhu alayhim, am na ci boo xam ne maanaam njëriñ ga ci ñoom la yem, dañ koy def ñoom ñoo say jëriñu, tuyaaba yi ci ñoom lay yem. Wa huwa altasbixu waltakbir waltaxmid waltahlil. Te mooy bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: inna bi kulli tasbixatin sadaqa, yëg leen ne sàbbaal bu ngeen sàbbal Yàlla rek tuyaaba la. Wa kulli takbiratin sadaqa, kabbaar màggal bu ngeen màggal Yàlla rek di ko kabbaar, mooy te wax allahu akbar, xam leen ne loolu tuyaaba la. Wa kulli taxmidatin sadaqa, cant gu ngeen sant Yàlla rek tuyaaba la. Wax ji ngay wax alhamdulillah ci sa làmmiñ, xam leen ne tuyaaba la. Wa kulli tahlilatin sadaqa, wax ji ngay wax laa ilaha illa allah, saa soo ko waxee xam ne tuyaaba ju rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di tuddal ñeenti waat yoo xam ne moo gën ci tudd Yàlla yi. Mathala bi hadihi al arba ala anwaaci aldikri al uxra, li anna hadihi afdalu aldikri kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi xadiisin axar inda Muslim, wa xadiisun saxiix: ahabu alkalaami ila Allahi arba: subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen bàyyiloo xel ci wàllu tudd Yàlla, par exemple, loo xam ne dañ ci màngee ay tuyaaba yu baree baree bari yoo xam ne, waaye mu jox leen li gën ci tudd Yàlla ngir bàyyiloo leen xel nag yeneen façon yi tudd Yàlla yépp mooy tuyaaba la. Façon yi tudd Yàlla yi sax yépp jóge ci Alquran, jóge ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi jàngale ko, loo ci góorgóorlu rek tuyaaba la. Waaye rawatina nag yi nga xam ne ñoo sa gën, ndax ci xadis bi, xadis Samura ñoo ci Saxiix Imam Muslim, xadis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kàddu gu gën fa Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla li mu gën a bëgg ci kàddu yi ak tudd ko mooy ñeenti waat yi. Wax ji ngay wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Te ñeenti waat yi la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nii, loo ci wax rek tuyaaba la, loo ci wax rek tuyaaba la. Ñu gis xër gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër ci jàngal leen loo xam ne, comme niñ koy waxoon sànq, dinañ ci dabee ña leen rawoon ci ay tuyaaba ci ñoo dépensé gi ñuy dépensé seen alal ci yoonu Yàlla, wala sax ñu raw leen ci loolee. Loolu tax al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne al agniya la yatasaddaquuna kulla yawm, wa ida tasaddaqu fi l yawm la yastawcibuuna al yawm bisadaqa, بخلاف يعني أن الإنسان لو التزم هذه الأذكار وهذا الذكر، من السهولة أن تقوم بمثل هذا الكلام طوال اليوم وأن تكثر به خلال اليوم، بخلاف التصدق بالمال. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen loo xam ne même boroom alal yi du à chaque fois la ñuy saraxe. Bu ñu saraxee ci bis bi, du bis bi yëpp la ñuy toog topp di saraxe 24 heures. Waaye waat yi Yonent bi sallam jox la, yow mën nga di ko baril ci journée bi lu ëpp sax li ñiy saraxe di saraxe alal.
Muy subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Kon ñu mën see dabee ña leen rawoon, bal ñu mën leen see raw sax. Kon yii nii ay mbir la yoo xam ne, comme ni ko Cheikh waxee léegi, njëriñ gi ci ñoom lay yem. Wa qaala cheikhuna: wa qismun yataaddaahum ila gayrihim yakunu nafcuhu lahum wa li gayrihim, wa huwa al-amru bilma'ruf wannahyi an almunkar waljimaa. Am na beneen xaaj ci li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal fii, xaaj boo xam ne mbaax gi du yem ci ñoom, waaye da leen di jéggi, di jëriñ ñeneen ñu dul ñoom. Te mooy wax jim leen wax ne: wa amrun bil ma'rufi sadaqa. Yëg leen ne digle gi ngay digle lu baax, xam ne tuyaaba la. Sa mbokkum jullit wala sax jaamu Yàlla boo digal lu baax, mu def lu baax loolee, wala sax mu ñàkk ko def, waaye digal gi nga koy digal rek tuyaaba la. Lu baax, al maaruf, mooy loo xam ne sharia ñëw na di tegtale ne lii day lu yiw la, lii day lu baax la. Mu ne leen: wa nahyun anil munkari sadaqa. Tere gi ngay tere lu bon tuyaaba la. Gis ku def naka su dul noona, nga xam xel ne lii du noona, nga am si lu la wér ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko tere akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, nga laaya biir ko ci loolee, tere ko lu bon loolee, xamal ne tuyaaba nga say am. Kon loolu yamul si yow, yaa ngi def loo xam ne yiw ga weesu na la, jéggi na la, di dem ci nit ñi. Loolu la ñuy tuddee al maaruf al mutaaddi aw sadaqa al mutaaddiya. Kadalika lam tudd si xadis bi bam leen waxee ne: wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Même jote gi ngay joteeg sa soxna sax, nee na tuyaaba la, it yamul si yow. Kama qaala cheikhuna huna, qaala anna ma yatihi al-insan min al-mubahat allati fiha haddun linnafsi takunu qurbatan binniyati as-saliha, mithlu qadaa'i al-insani shahwatahu idha qasada bidhalika i'faafa nafsihi wa i'faafa ahlihi wa tahsili al-awlaad. Qawluhu wa fi bud'i ahadikum sadaqa, qaala Ibnu Daqiq al-Iid: al-bud'u bid-damm, dammi al-baa, yutlaqu ala al-farji wa ala al-jimaa, wa kilaahuma yasixu iraadatuhu haahuna. Wax ji leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen sax jote gi muy joteeg soxnaam tuyaaba la say am. Cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin xafidahullah dafa wax ne mbir yi nga xam ne nit ki sax da koy def ci wàllu aada, maanaam lu mu aada woon di def ci ay mubaaxaat, mooy Yàlla daganal, bu si àndeeg yéene bu rafet, Yàlla da ko say fay tuyaaba. Bu si àndeeg yéene bu rafet, Yàlla da ko say fay tuyaaba. Mu ne comme misaal bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii, jote ki gi nit ki di joteeg soxnaam, bu fekkee lam sa jublu mooy fekk boppam ci njaaloo, kadalika fekk kam ko séqal ci njaaloo, kadalika lam sa jublu mooy li ñu tuddee taxsil al awlaad, ngir Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko njaboot gu sell. Loolee mooy yéeneem ba muy def loolee, Yàlla subhanahu wa taala da koy fay si loolee, tuyaaba la say am. Loo tax lii jaaxaloon saxaaba yi bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne même jote gi ngay joteeg sa soxna tuyaaba la, ñu ne ko: ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Ndax kenn si ñun dina def loo xam ne bànnee xam la ba noppi Yàlla di ko si fay? Mu ne ko xankañ, doonte ne lii bànneex nga say jële, waaye sab yéene bu rafet la tax ngay def loole. Loo tax borom xam wax ne même lekk gi ngay lekk ak naan gi ngay naan ak nelaw yi ngay nelaw, xatta al akl wa shurb wa nawm, hadihi al ashyaa wa hadihi al mubaxaat ida kanat bi niyatin tayiba wa niyatin salixa fa inna al insana yujar alayha, wa hadihi al mubaxaat tataxawal ila ibadat.
Mbir yooye nga xam ne danga koy aadoo di def saa su ne, nit ki bu say rafetal yéeneem saa su ne, lii may lekk di dama koy lekk ngir dëgër ci jaamu Yàlla, am kàttan gu ma jaamoo Yàlla. Nelaw yi damay nelaw ngir am ak noflaay, ngir sawaraat jóg ngir jaamu Yàlla. Liggéey nga ba sonn, ay nelaw dikkal la, nga ne xaaral ma noppalu ngir amaat kàttan ngir jóg jaamu Yàlla. Yéene la, yéene bu rafet la, Yàlla subhanahu wa taala lay fay. Yenente bi su salam wax leen fii ne ahankañ, ndax lii nga xam ne def na ko ci soxnaam, bu ko séqoon ak keneen koo xam ne daganu ko, ndax du si am bàkkaar? Ñu ne ko ahankañ. Mu leen kadalika ida wadaa fi lxalaal, fa nga xamee ne bu ko defee fu daganu daf say am bàkkaar, kon bu ko defee fu dagan tuyaaba la say am, te loolu si yërmande Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Doonte ne bànneex nga say jëlee, waaye Yàlla dala say fay, ndax defoo ko fu mu araamal, fi mu daganal nga ko def. Kon mbokki jullit yi, xadis bi xadis bu mag la, hada xadisun azim. Qala cheikhuna: mimma yustafaadu min alxadis awalan xirsu alsaxaabati ala ficli alacmaali alsalixati waltanaafusi fi alxayraat. Li jiitu li ñuy jëlee ci xadis bi mooy ñu gis saaba yi xër gi ñu xëroon ci ay jëf yu baax ak di ci rawante. Ndax lan? Ñoom gis nañ boroom alal yi di dépenser seeni alal ci yoonu Yàlla, mënoon nañ ne ah, ñun loolu suñu yoon nekk si, ndax amuñu alal, lu ñu mën rek la ñuy def. Waaye déedéet, ñoo ne wërëñ dem ba sa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ñii ñu nag ñoom ñooy julleendoo, di woorandoo, di defandoo yenn jaamu Yàlla yi, waaye ñoom am nañ loo xam ne ñun amuñu ko, dañuy jël seen alal di ko dépenser te ñun amuñu lool. Kon loolu seen xër lay wane ci lu baax. Thaniyan, anna sadaqata la taqtasir ala sadaqati bilmaal wa in kaanat aslan fi dalik. Ndekete saraxe ak def lu baax ak tuyaaba yamul rek ci alal, du alal rek mooy def loolu, du alal rek mooy def loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen ay bunt yoo xam ne bunt buñ ci ubbi rek tuyaaba yu bare bare bari lañ say jëlee, su mel ni zikrullah. Ci yeneen xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wane wàccuwaay ak manzila bi nga xam ne ni tudd Yàlla subhanahu wa taala am na ko, ba mu wax foofee ne même jihaad ci yoonu Yàlla ak di dajeek noon bi ñuy dagg, maanaam tàqale sa bopp ak sa baat, kadalik yow ngay def loole ak loolu nu mu màggee fa Yàlla. Mu ne leen ndax duma leen xibaare lu gën loolu? Ak gannaaw bi ma li ma dee ay mbir ay mbir si loolee, mu ne leen zikrullahi azza wa jal, tudd gi nit ki di tudd Yàlla subhanahu wa taala moo gën loolu lépp. Ndax tudd Yàlla, jullit bi bu koy def te saa su ne war na say bàyyi xel, xol ba na sa ànd ak làmmiñ wa la muy wax. Maanaam waa ci Yenente bi soo sallam wax fii di subhanallah, di tudd gi ngay tudd kaweg Yàlla subhanahu wa taala akuk sellam akuk setam si lépp luy ak wàññeeku wàññeeku, wala sant gi nga koy sant di alhamdulillah, wala wax ji ngay wax laa ilaha illa allah, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, wala wax ji ngay wax allahu akbar, ne Yàlla gën a màgg lépp looy gis, Yàlla gën a màgg lépp. Nooni làmmiñ bi di ko waxee, xol bi da ko war a fas, waaye nga siy xalaat. Loolu tax tudd Yàlla màgg, te muy jaamu Yàlla joo xam ne foo nekk mën nga koo def, booy tëdd ak booy toog ak booy dox ak alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon dafa nekk jaamu Yàlla ju màgga màgga màgg boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen buntu, ubbil na leen buntu yi nga xam ne mën nañ see rawee képp ku leen rawoon. Thalithan, alxathu ala altasbixi waltakbiri waltaxmidi waltahlil wa anna dalika sadaqatun min almuslimi ala nafsi. Ñaaxe gi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe Ci lii di sàbbal Yàlla subhanahu wa taala ak màggal ko ak di ko sant ak wax ji ñuy wax laa ilaha illa Allah, loolu mooy tahlil, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ne loolu yi tiyaaba la bu jullit bi di defal boppam saa su ne. Wax ji muy wax waat yi te waxoon nañ ci xadis bi weesu, xadis Samura, ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ahabu alkalaami ila Allah, mooy li Yàlla gën a bëgg ci kàddu yi, ci tudd ko, mooy ñeent yi. Rabian, anna man ajaza an fi'li shay'in min at-ta'at li'adami qudratihi alayhi fa innahu yukthiru min at-ta'at allati yaqdiru alayha. Li ñuy jëlee ci xadis bu màgg bi mooy képp ki nga xam ne ni lott na ci def lenn ci ay jaamu Yàlla, amul kàttan ci def loolee, na góorgóorlu ci li mu man, li ko Yàlla man loo ak la mu am, na góorgóorlu ci loolee, di ko baril, di ko def. Bum ne rek comme man mënuma lale naa ne yàcc naa toog, déedéet, na nga góorgóorlu ci li nga man. Ndax li am solo, comme ni ñu koy junjee sànq mbokk jullit yi, mooy xol ba Yàlla subhanahu wa taala xam ci yow ak nangu ci jaamu ko ak jublu ci moom ak góorgóorlu. Waaye baril ba ak di def lu rëy yenn saay, loolu moo ko gën fuuf, donte ne lu tuuti la. Taxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadiis ne Yàlla subhanahu wa taala li mu gën a bëgg ci jëf yi mooy loo xam ne ni boroomam daf saa sax, même bu dee lu tuuti la. Loo xam ne ni boroomam daf saa sax, même bu dee lu tuuti la. Mu ne lu tuuti loolee ngay sax di ko def saa su ne sax sax moo gën nga def tey lu baree bari, boo sa noppee pare nga sa bàyyi ko. Ndax it li am solo mooy Yàlla subhanahu wa taala bind gim la bind, indi la fii ci àddina ngir nga jaamu ko, nga nekk ci jaamu googu ba keroog nga koy wuy ji, ba keroog nga koy wuy ji. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Amul solo nga def lu baree bari nga daal di dog bàyyi ko, xëj na dee buy ñëw sax wala dee bu lay bett du la fekk ci jaamu Yàlla, wa iyaazu billah, wala mu fekk la ci naka su dul noonu. Déedéet, li am solo mooy nga nekk ci jaamu Yàlla sax si ba keroog dee la di dikkal, comme ni ko laay jooj waxe. Xaamisan, alxathu ala al amri bil ma'ruf wannahyi an al munkar wa annahu sadaqatun min almuslimi ala nafsihi wa ala gayrihi wa huwa min al ibadat al mutaaddiya. Ñaax gi ñuy ñaaxe ci digle lu baax ak tere lu bon, xam ne tuyaaba ju rëy la, lu baax la loo xam ne jullit bi da koy defal boppam, waaye da ciy jëriñ jaamu Yàlla yi. Dafa bokk ci jaamu Yàlla yi ñuy tuddee al ibadat al mutaaddiya, di jaamu Yàlla yi nga xam ne yamul sa ka koy def rek, waaye da koy jéggi, njëriñ nga di law ci mbokki jullitam, te mooy digle lu baax ak tere lu bon. Ñu xam ne sunu diine ji diine yi laayante biir la, ak diinu nasiha. Boo gisee sa mbokkum jullit mu gàttañ lu ci loo xam ne ndigalu Yàlla subhanahu wa taala lu mu waroon a taxawee la, te mu leer ci yow nañ, nga nasiha ko, nga laaya biir ko ci lu baax loolee, nga yéene ko li nga yéene sa bopp ci lu baax. Kadalika nga gis sa mbokkum jullit muy jéggi frontière Yàlla yi subhanahu wa taala, ak di ñeme tere Yàlla yi, ak di soobu ci tere Yàlla yi, mu leer la ne lii lu Yàlla tere la, lii lu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere la, nga yéene ko li nga yéene sa bopp, nga laaye biir ko ci lu bon loolee mu nekk ak ñaawteef woowee muy def, mu bàyyi ko. Loolu tuyaaba ju rëy rëy rëy, jaamu Yàlla ju màgg a màgg la, lii di digle lu baax ak tere lu bon. Donte ne ñu baree bari tey ci nit ñi dañuy bëgg diine woo diine yi bopp sa bopp, maanaam nit ñi sama yoon newul ci ñoom, man daal naa jaamu Yàlla, nit ñi moom la ñuy def la ñuy wax. Déedéet, loolu du diine lislaam. Ku mel ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu teeloon na ko bàyyiloo xel nit ñi, ba mu leen gisee ñuy déggee laaya ci alquran noo xam ne moom déggeewu ko ci Yonente bi soo sallam noonu ñu koy firee. Yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Kanu fahimu min hadihi al aya anna alayka nafsak ma laka wa linnas.
Yani fi tarki al amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Qala: ya ayyuha nnaas, innakum taqra'una hadihi al-aya, ya ayyuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, wa inni sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima wa lam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin min 'indihi, aw kama qala an-nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen: ee yéen nit ñi, yéen day yéen a ngi jàngalaaya ji di ko déggee noo xam ne déggeewuma ko noonu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye la ma dégg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy ne nit ñi saa suñu gisee kuy jalgati def naka sudul noonu te jàppuñu ci loxoom, maanaam terewuñ ko loolu muy def, nes tuut rek ñoom ñëpp Yàlla boole leen ci ak mbugal. Ñoom ñëpp la Yàlla mbugal bu ñëwee du leen fa bàyyi. Maanaam ka daan def lu bon ak kaka gisoon noppi sa digalu ko lu baax, terewu ko lu bon, mbugal ma la koy yóbbaale. Bu demee ci Yàlla nag, Yàlla subhanahu wa taala atte leen. Kon lii di al amru bil ma'ruf, di digle lu baax ak tere lu bon, lu mag la ci diine lislaam. Sadisan, anna qadaa al insani shahwatahu bi niyatin saliha yakunu sadaqatan minhu ala nafsihi wa ala gayrihi. Dinañ déggee ci xadis bi nit ki yenn saay, maanaam même def gi muy def loo xam ne ni bànneexam la, bànneex la ci jëlee, dina ko jural lu baax, dina ci jëlee tuyaaba loo xam ne dafay dellu ci moom sax ak ci keneen. Ndax jote gi muy joteeg soxnaam, comme niñ ko waxe woon sànq, yamul ci moom, waaye bokk na ci al ibadat al mutaaddiya. Ndax bu fekkee yéene la ci boppam moom, mu fekk boppam, waaye fekk kadalika ki mu ko siqal, fekk ko ci njaalo kadalika, loolu yi mu koy defal te jublu ci defal ko bànneex moom ci jëmmi boppam, tuyaaba la. Yéene ba muy yéene kadalika am njaboot gu sell, njaboot gu sell googee ñoom ñaar ñëpp ñoo ko séq. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki bu faatoo génn àddina, dara dootu ko fi jëriñ, lépp may dagg ba mu des ñett yi, mu boole sa aw waladun saalih yad'u la, doom ju sell joo bàyyi sa ginnaaw mu lay ñaanal. Wayjur wu góor wa wayjur wu jigéen ñépp a ko bëgg. Bàyyi sa ginnaaw doom ju baax joo xam ne daf lay ñaanal gannaaw boo fi jógee. Saabian, muraajaatu alaalimi fi ma qaalahu litathabuti fii. Dinañ jëlee ci xadis bi ne nit mën a mënees na boroom xam-xam wax dara, nga dellu di ko laajaat ci loolee mu wax ngir am lu la leer. Saxaaba yi daan nañ ko def, waaye def gi ñu ko daan def xam-xam moo ko lal ak bëgg lu baax. Du muraajaatul aalim li ñuy tudde, maanaam di laaj boroom xam-xam ngir leneen, déedéet, waaye laaj ko ngir lii mu la wax gën laa leer, ngir nga jëfe ji ko ak nga am si yaqiin, nga am si certitude. Thaminan, ithbaatu qiyaas. Xadis bi des na si jëlee masala mi ñuy tuddee qiyaas. Qiyaas dafa bokk si al adilla sharciya, ndax si al fiq dañ naan la dalil, maanaam li ñu tuddee dalil muy tegtal ci téere borom bi tabaraka wa taala lañ koy jëlee, muy alkitab wala as sunna, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ijmaa. Ijmaa mooy loo xam ne mbooleem borom xam dëppoo nañ, consensus la, kenn wutewu si, loolee dalil la. Wala li ñuy tuddee qiyaas. Qiyaas mooy lii day am na leneen lu mu dëppoog ci sharia te ñoo yem benn àtte, maanaam looleeg lii benn la, ñu jël lii nattee ko ci loole, rawatina ci mbir yi nga xam ne dafay xew bees te xewul woon bu njëkk, waaye am na lu niroog moom lu xewoon bu njëkk, comme jurisprudence ngeen koy wax wala leneen, ñu natt ko ci loolee daal di koy jox même àtte. Loolu ñu tuddee qiyaas. Ci xadiis bi gaay biñ ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, ndax nit ki dina def bànneexam ba noppi di ci am tuyaaba? Daf leen natt loo ne leen: waaw, bu ko defoon fu xaraam ndax du am bàkkaar? Ñu ne ko ahankañ. Mu ne kadalika bu ko defee kon fu dagan si am tuyaaba. Te dañu tuddee qiyaas al aks. Qiyaas nag Dafa am ay façon. Bi qiyaasul aks la, mooy lee mooy contre lii, mooy contre lii. Ay ida thabata hada thabata didduhu fi diddihi. Wa fi hada xusnu taalim annabiyi sallallahu alayhi wa sallam xaytu daraba almathal alladi yaqtanicu bihi almuxaatab. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, misaal niral gi mu leen jox, dees na ci jëlee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu tolloon ci am njàngale mu mat, da leen daan niral ay niral yoo xam ne kum ko ci wax rek dafay daal di leer ci yow naññ, daal di la convaincre. Kon mbokk jullit ci xadis bi, xadis bu mag la, ni ko alxaafid Nawawi rahimahullahu taala indee ci téere bi di al arbain, lu jekk la, ndax xadis la boo xam ne ëmb na ci ay masaayil ak i xam-xam lu yaatoo yaatoo yaatoo. Allahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.